Mais dafa dellu si waat daal ci lu yaatu lool. Nee na ñoom ñi nga xamante ni daanaka ay nit ñu siiw lañu, mais li ñuy gën a jël temps yi ko àbb ko comme yoon mooy di amal ay mbiru laabaan ak yeneen ak yeneen. Moom L'Observateur yéenekaay daf ci dellu si waat ne ndax dafa mujjee nekk ab tendance bu yees wala lan lañ ko mën a duppee, ndax daf ci lim ay tur yu ci mel ni Soumboulou Bathily, lim na ko ci wàllu yi, boole ci Fatel Sow, boole ci Jami Guèye ak ñeneen ak ñeneen ñi nga xam ne daanaka ñu ngi koy def, ak barki Demba Ndiaye seen star bu bees bi. Ñu bari loolu nag te wutee ñu leen di tuddee ay star wala ay célébrité ci biir Sénégal, ne bu ñu amee jëkkër li ñuy njëkk a wane ginnaaw daanaka seen tëdd ak seen borom kër mooy ndax ànd nañu ak li nga xam ne daanaka moom moo doon ak ndawam déet. Moom professeur Samba Gueye nag da cee dellu si waat def ci jàngat boo xam ne bu am solo la, ndax diagnostic bi moom li mu wane mooy que ni ñi nga xamante ni daanaka ay célébrité lañ di amal li ni mel, moom la mu jàpp mooy que ni dafa mel ni daal maanaam dans leur tête dafa am loo xam ne moom manqué sérénité bu baax a baax, moo tax ñuy wanewu seen bopp ci beneen facette. Maanaam nit ki nga xam ne mu ngi dem nekk ci sëy, nekk benn star bi wala benn célébrité bi, bëgg a wane ne mu ngi ànd ak virginité am, kooku dafa mel ni ne manque de sérénité dafa am ci moom, moo tax yenn yi ñu koy faral di nemmeeku. Est-ce que tamit li ni mel mën na am benn pas boo xam ne dinañ ko ci poser de sorte que sëy bi mën a am benn tolluwaay bi, wala dafa am loo xamante ni da ko ci dëgëral, wala c'est surtout pour se montrer aux yeux des Sénégalais?
Soxna Aji.
En tout cas daal, àdduna moom, ku wéet xam nga sa bopp, nga wane woo ñàkk wane woo ci yam, ku wéet xam nga sa bopp. Man de xaw ma sax la laa ci wax sérieusement.
Soxna Eva.
Man amaguma jëkkër, waaye Sénégal moo soof léegi. Sénégal moo soof léegi. Saa boo xëyee dégg fi lu bees.
Ñu ngi wàccee stress rek.
Bon.
Yow loo si wax?
Pareegul de, Eva nee na bon.
Man yow laa.
Eva bon la wax, bon pareegul.
Ah, dama mënul comprendre. Bon, en fait, bu dee cas yi nga xam ne Babacar lim na ko, ay Soumboulou ak yooyu, donc daanañ faral di gis jigéen bu amee jëkkër, bu ko jëkkëram jëlee ñu defal ko laabaan. Loolu aada la fi ak cosaan, mais dañu toll ci réew moo xam ne tey jii boo ko fi defee sax dañ naan ab seer la wala bon day wanewu wala.
C'est révolu.
Tollootuñu ci monde boobu. Bon, pour le cas de Nabou Dash moom leneen la, parce que man mënuma concevoir nga sëy sëyaat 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 ba cinquième fois nga ne da ngay laabaan. Bon, bëgg a créer problème, ay buzz ak ñu ne Nabou Dash def na fi loo xam ne kenn defu ko fa woon. Moom nag, bon, gis nañ ay nit yu ko gañ tagg ko, xëy tegal ko ay drap yu weex, di ko suppal naan ko mësoo def, mësoo xam góor, mësoo sëy, genre yooyu noonu. Xam nga, xam ñu luñ si jublu, ay influence la yoo xam te ne nii mooy loolu daal. Mais li aji wax, ku wéet xam nga sa bopp, comme fi lañ ko bàyyi woon, fi lañ koy bàyyi. Bon, donte révolutionnaire, révolution am na si, mais virginité mu ngi ci jigéen ñi ba léegi, mais laabaan gi gars yi dañ ko révolutionné léegi.
Bon, man benn côté, ah, je vois benn côté bu ci xaw a positif, parce que quand on dit célébrité, c'est vrai ou pas, ñoom la, comme li aji wax, ku wéet xam nga sa bopp, te yaakaar naa ku ñu laabaan ak ku ñu laabaanul yow la engagé. Mais comme xale yi dañ leen di xool, di leen di roy, di leen di seetaan, peut-être amaana bu ñu nee benn Awa Fall takk nañ ko, mu sëy, ñu fekk ci moom ndaw, ñu laabaan ko, ñi nga xam ne moom bëgg nañ ko, xale yooyu noonu amaana ñu roy ci moom ne kon de comme kii sama star la, xaaral ma tee sama bopp keroog ma am borom kër ñu laabaan ma. Mais quant à exposer li nga xamante ne mooy sa laabaan ci réseaux sociaux, man je trouve que ni rafetul. Da ngay gis jamono yi ci ginnaaw sax, mag ñi bu sa doom tëddaan sax dañuy nëbb li nga xamante ne mooy loolu, parce que dañ daan wax gët bu si tegu doo am njaboot, wala sëy bi dafay gaaw a tas, wala cat bi day topp sëy bi wala topp sa njaboot ñu màgg feebar wala yeneen ak yeneen. Moo tax y a des choses yoo xamante ni c'est pas à exposer. Quant à nag xam ni que diw
Mais ban laabaan nga fi gisati léegi ñu exposé sœur Aïcha?
Waaw, pas exposé
Mumbai dañuy woote rek pour wane na ñii seen jëkkër jël na leen.
Waaw, mais loolu dafa neex, loolu dafa neex. Waaw, mais neex na.
Ku ne xam na ne buñ la muuree nga sëy, sa jëkkër dina la jël.
Waaw, mais ça dépend, mën na la jël du fa fekk dara it. Ah, mën na la jël du fa fekk dara it.
Sama waajo jotul jël de, jotul soqeeku.
Jotul soqee ko ah jaw wala moom mu ngi ca Cap Awards bi moom.
Jotul soqeeku.
En tout cas daal, bon, c'est la vie aussi, comme ni ma koy waxee à chaque fois, man je juge pas, c'est un choix. La vie, c'est un choix. Ku mu neex nga laabaan, comme tamit xale yi nee nañ c'est révolu. Ah, waaye fi daal laabaan ñi doon laabaan daal ñu ngi laabaan ba tey, mais y a des laabaan yoo xamante ne tam vraiment waru meer boobu noonu dinañ dem tëggi bool ba fajar, yuuxu ba suñu fii ngaa, te dinañ xam ne fii amul laabaan, laabaan alaadoo. Mais bon, Yàlla baax na, sa bopp ngay nax, doo nax Yàlla.
Mais Babacar, Aïcha li mu wax benn côté am xam parfois nag célébrité yi dañ leen di dëkkal foo xam ne des fois da ngay weddi tuuma lay doon.
Moo tax ñu koy bëgg a fësal.
Ce qui est beaucoup plus grave.
Parce que non, sànq bi nga déggee aspect psychologique, dëgg la, am na si. Parce que am na yoo xamante ne mentalement daf lay affaiblir.
Effectivement.
Mais tamit mënoo nekk gor, nekk doomu gor, souvent sax sa yaay moo la koy imposer. Parce que rumeur yi muy dégg, parce que ci yaay yi lay gën a métti, ah Babacar.
Trop.
Nekk fii ku siiw, ci sa yaay lay gën a métti. Parce que yenn wax yi yow peut-être psychologiquement pare nga pour dégg ko parce que yaa choisir nekk benn woykat, benn actrice wala benn personnalité publique.
Xam nga sa bopp quoi.
Mais sa yaay wala sa famille wala sa papa ñoo dul pare pour dékku coow yooyu yëpp. Léegi imaginer chaque jour ñu lay jiiñ ay càkka ci réseaux sociaux yi, di la waxal yenn yi.
Neexul.
Bés boo amee borom kër, wax dëgg Yàlla, mu leer na ne yoroon nga ko, fierté lay doon ci yow nga fësal ne wax dëgg Yàlla, liñ ma doon jiiñ yëpp, yéen ñi ma ko doon jiiñ, kaay leen. Je donne un exemple de Jami Gueye par exemple, di nuyuwaale jëkkër ji Medou. Jami Gueye, lu mu déggul amul, parce que danseuse la woon. Après l'événement des guddi town ak des nangam bi mu fi jaaree, ñoom génération bi doog a ñëw derrière ñoom Ndeye Gueye, coow yooyu yëpp, l'histoire de Mbathio.
Di ànd ak góor yi.
Après fe nekkoon fecc kat dafa xawoon difficile, dafa am fi ñu lay dëkkal. Mais bi ko Médoune takkee, non, fallait ñu prouver boobu. Par exemple, mën naa la wax ne laabaan la. Par exemple, le cas de Soumboulou ak Fatel, c'est la même chose. Fatel sax ngaa ko beleen ne lañ xaw a laabaan parce que moo jénn mel ni ku damm di soog. Donc yooyu yëpp garaawul.
Non, mais problème bi fi muy nekk mooy ñoom seen jëm bopp, chemin bi ñuy àbb, nekkin bi ñuy nekkee, jëfin yi ñuy jëfin, amaana ba nit ñi di leen coller ci moment boobu.
Non, mais
Loolu laa lay wax na la, c'est beaucoup plus dangereux parce que tu es obligé psychologiquement de laver un peu le cerveau des gens, alors qu'en vérité nit ñi xam nañu bu baax a baax que ni yoon bi ak yoon bi boo ci nekk loon kenn du sama benn dut bi ci.
Mais Babacar, là moom je suis pas d'accord, l'apparence est trompeuse. Gis nga fii xale bu jigéen bu nekk ci
Babacar,
Non, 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 je parle pas d'apparence, je parle des faits. Je parle également fi ngay exposer sa bopp, je parle également jëfin yi ngay jëf ba tax nit ñi di la jéem a coller fenn fii.
Mais milieu showbiz, ko xam showbiz xam ni génn guddi la, dugg fii la, dugg fee, mais ça veut pas dire que yaa ngi def showbiz.
Que bon nga.
Ba pare Babacar, gars yi parfois ay acteurs la ñoo ak actrice de, c'est-à-dire bu ñu nekkee ci showbiz dañ koy jox ak xam ba mu mat sëkk, mais buñ ci génnee, c'est-à-dire casquette la rek, buñ ci génnee, c'est-à-dire ñooñu boo otul am na ci ñoo xamante ne nii saa bëri na ñu gën a yiw de.
yow égal Wallaahi. C'est ça.
Ahmed, le plus grave Le plus grave, Ahmed, ñu lay ñu lay jiiñ, ñu lay jiiñ dem ngay soccoo yeelu liir.
Déggal seen ndey, toog seen pooju. Mais xam nga rek Sénégal Mais gars yi soccoo ñu ne.
Yeelu liir ngay soccoo parce que spectacle ak divertissement nga ko.
Non, non, le cas de Nabou Dash.
Mais ñaata
Le plus non, non, mais spectacle la
waxuñu Nabou Dash.
Non, mais par exemple Non, par exemple le cas Le cas de Jami Gueye nekkul woon spectacle, c'est-à-dire wootewu ko woon.
ñoom ñëpp la, c'est A à Z. Spectacle moo ci ëpp.
C'est par exemple Fatel wootewu ko woon, c'est ñun ñoo bëgg.
Xam nga siiw siiw moo dul jàmmi borom rek.
événement people am ñun ñu daw dem loolu la
Siiw moo dul jàmmi borom.
Ahmed, liñ lay organiser ak li ngay organiser du benn de.
Mais Babacar, attends, tey Ameth Ndoye xewle benn affaire, mu ne ok, c'est restreint, ñun ñoo fa ne. Aïcha Thiam mu jël téléphone am def ko silencieux de snap, pare def ko ci page snap boobu. Ameth Ndoye n'a pas appelé Aïcha Thiam pour mu snap ko.
Ñoom Nabou Ngom daw ñëw seeni caméra.
Am na ñoo xam am na ñoo xam ne siiw nañu Sénégal gii, seen jëkkër jël leen te nit ñi xamuñ sax fan lañ leen
Loolu dëgg la, loolu yëpp dëgg la.
Non, am na. Am na ñoo xam ne Babacar ñooy woote tamit.
Loolu yëpp dëgg
Loolu am na ñooy woo site yi. Xam nga suba ñëw leen.
Même ku woowul site, même ku woowul site
Mais am na ñoo xam ne site yi ñoo lay topp ni dara mel dara bañ laa baax.
Même ku woowul site même ku woowul site, Ahmed, fa nga ko defee boo ko ibbilul kenn, kenn du fa dugg ba xam li xew.
Pour bëgg a am ay ay information. Mais de l'autre côté aussi am na ci ay jigéen yoo xam ne def nañ dund nañ seen dund ba pare, mais dañuy ñëw defaraat seen bopp, dem tëdd siiwal ko uniquement pour seetal seen der.
Ça aussi.
Nga xëy fi un bon jour gis seen i ex copain génn seen i audio wala ne kii de def naa ko nangam ak nangam pour wane ne kii
Xam nga yooyu noonu yëpp ay paramètres la.
Loolu ab waye di la Yow suturaalal sa mais loolu xam nga waye di weesuwul loolu noonu vraiment tamit.
li muy def voilà.
Non, kële moo njëkk a waye di ki exposé boppam moo njëkk a waye di, keneen ko waye di ñëw topp ko. Ñaar ñu waye di ñooy mën a ànd rek.
Genre Babacar yi nga mën naxee loolu de, mais góor ñi rek daf ñu ne xam nañ bu ñu bojj ak bu ñu sabet de.
Non, wa non, ma ne la yooyu yëpp mu ngi ci, ah, mais li ci gën a am solo.
Moom si moom mën nañ koo naan na gis moom kii bi rek di rek.
Yow baa ko gisee Nike rek da nga yaakaar ne Nike yëpp Nike la.
Am na original ak faux.
Ahmed, en tout cas de toute façon xam nga lan la lu am solo dafa
Am na ay Air Max, am na.
Ak Adidas, xale rek Adidas rek ndax bari.
Nike du Nike de booy.
Dafa nekk
Nike bañ ñu trompé la.
Te man te waru meer bi moo jaa ko waxoon lu ma jaaxal laabaan bu yàgg ba laabaan bu bi
Nee na léegi amatul. Nee na léegi da ngay gis Ku tëdd xëy doxi say soxla wala yaay woote mbaxal.
2 semaines doo dox. 2 semaines doo dox. Non, da ngay xëy di mbaxal sa talon.
boobu Non, boobu dafa garaaw. Non, voilà.
Ci kuñ laa
Ci benn kër boo xamante dañ fay nekk, nit ñi léegi commencé ko def spectacle, mu war a nekk benn royukaay ci xale yi, day jaral gone yi lu nekk.
Que ñoom ñi mën a am loolu, même bu nekkul loo xamante ni daanaka dafa nekk lu naturel ci ñoom, dina leen jaral nu ñu mën a def ba dem ami ko, parce que spectacle lañ ko def ak divertissement. Mais ça devient grave, loo xam ne dafa nekkoon lu sacré, ñu war koo fonk, léegi ñu commencé di ko banaliser. Non mais day mujj
Lebal say kaaka.
Kuñ fi laabaan nag nga wanewu nag dox boorde nag.
Man wanewu Booy wanewu sax nga jéng sax wala sax nga toog, mais di wanewu di fecc.
Waaw.